Dakar TV nuyu naa leen. Tey ñoo ngi fii ci Saraba ak boy bu ndaw bi. Defoon nañ ko samedi bii, dañoo ñëw bisaat ko sargal Diène Kaïré. Tey du yomb. Noo gisee sargal Diène Kaïré bi tey fii ci Saraba ak El Hadj Keita?
Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Waaw, yaa bëgg a xam.
Merci.
Waa, ñu ngi nii tey El Hadj Keita, ma gis tey sama mag ju baax, kenn dootu ko présenté nga. Moo xam nuyu nañ la.
Waaw, ñu lay fay soxna si bu baax a baax.
Loo def tey, lan moo waral tey sa teewaay fii Saraba?
Waaw, xam nga Saraba El Hadj suñ doomu ndey la. Mu jël bés bi tuddee ko Diène Kaïré, muy suñ doomu ndey. Defuñu lu ànd ak moom rek, ñëw ànd ak moom soirée bi, sagal ko bu baax a baax.
La dëgg. Waa, tey lan nga nar tamit?
Fii daa nar a yëngu tey. El Hadj tey lu mu bañul bañ ñu ko si. Buñ duggee fii dootu ko defati.
Waaw, booy Medina nga moom warul seet.
Diène Kaïré moo daan, dañuy feete ba mu neex.
Ñu jàll ci Ndeye Marie Sow, sama mag ju baax ji bëgg El Hadj, doomu El Hadj, kenn dootu ko présenté. Ndeye Marie, loo wax tey sama papa?
Waa, tey sama papa ji daal dafa sàjj. Tey daal du yomb, ambiance totale. Ku bëgg a gis ambiance, doxantul ba Saraba ak boy bu ndaw bi. Tey dara du yomb.
Tey du yomb, naroon yomb ñun.
Non, narul yomb. Zéro ci kàttanu suñu borom.
Naa lool.
Barke yonent bi, ambiance.
Si na nga def, nuyu naa la.
Ça va, maa ngi fi, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Waa, sant Yàlla.
Loon sa teewaay bi?
Ah, ñëw rek pour jàppale suñu artiste bi, suñu l'enfant chéri de la Médina, def nii rek Sadji, yaa ma gën a xam.
Loolu daal nga nar tey, lan nga nar tey?
Waa, gis nga rek, El Hadj moom jaral nañu lu ne, ndax moom lañ am, moom la ñuy tiitaroo, moo tax ñu def nii rek, def Sadji.
Make up bu nga de, pare nga ko de. Ñoo ngi lay bàyyi nga yeggali sa soirée. Am Ndumbe, koo xamante ni kenn dootu ko présenté si réew mi, nga xam ne toj na fépp, lu mu feccul baaxul. Mame Ndoumbé, nuyu nañ la.
Mais maa ngi lay fay, chéri.
Noo def?
Maa ngi nii ci jàmm bu baax a baax.
Lan moo la indil tey, loo waral si teewaay bi tey si bésu El Hadj Keita bi?
Waaw, xam nga ni sama teewaay mënul ñàkk, ndax doomu Medina bu ayee, ñun ñëpp dañuy daal di ñëw song si ko, ndax looloy yoon. Dañ koy daal di dooleel, ah, ñëw seetaan si ko, xool affaire yi nu muy demee. Dëgg neexul, coow mënut a ñàkk, ndaxte nag xam nga ñun waa Medina, waa Gueule Tapée dañoo am goût, dafa am goût bu ñuy xaw a dégager daal.
Loolu moom am na, Gueule Tapée waa Medina dañoo am goût, loolu moom am na. Mais Mame Ndoumbé, ni ma la gisee nii, yow naroo jàmm si biir seen bi de.
Dama garaaw, dama féroce ci xale, man damay mariner sama bopp, am goût.
El Hadj, waaw, kon baax na. Borom Medina, nuyu naa la.
Waaw, mais fay naa la, sama jigéen, borom DK TV.
Waaw Fresh, yow balaa maa wax ak yow ba pare, foog ma wax sa sañse bi lan la. Fresh rek, sañse nga de.
Sañse wu ma de, dama toog nii rek sentir génn ne xaaral ma échauffé wu.
Doon échauffé wu nii.
Mais gis nga, dama laal bële ci suuf rek, laal dégage, xool El Hadj.
Rafet na moom, macha Allah, sa sañse moom toog na. Loo waroon tey sa teewaay?
Waaw, merci. Tey El Hadj moo woote, di suñu frère, di doomu Médina. Donc ñu bëgg a tëj saison comme ni ko ñëpp di waxee.
Amuñu fenn nag, comme Médina lañ juddoo, fi la ñu yeewoo, ñu ne baa ñu ñëw bëggal suñu xol quoi. Liy nelaw ci ñun moom moo ko mën a yee, kon ñu ñëw rek ndagaa ba mu neex barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, kon na neex. Kontaan naa ci yow, maa ngi lay xaar si biir.
Naa la.
Mais ziar naa la, fay la.
Seng-sengi bi dem jeey.
Yow yaa Awa Jaañ.
Maali may manga.
Jaxeeri bay manga.
Buuru yoru suba.
Seng-senge sunu maam. Ëpp na.
Waa li nga def si somo. Kontaan naa ci yow de.
Nii rek.
Borom sabar bu neex.
Maa la wax loolu, kenn waxatul loolu. Ba léegi ma ngay riir nag. Ah, junjung.
Li nga fi def ma ngi fi di tege.
Junjung junjung ya ca seng-seng ma ngay riir ba léegi.
Ñun waaw, tey ñu gis El Hadj Keita mu ñëw fii di sargal doomu Medina. Dina laaj noo gisee tey sargal Diène Kaïré bi fii ci Saraba.
Waaw, kontaan. Di ko félicité sunu champion boobu muy Diène, di ko wax ni na ko yàlla na ko ndam li jig. Barki jëmba Bamba Faale ko dem sargal meeru Medina boobu ma rek ko junjung yi. Kon dama ni daal Medina wa xewle.
Amuleen lu dul Medina.
Medina ca kaw ca kanam.
Jàmm rek moo fi am.
Maa la wax lii.
Incha Allah.
Ëpp na.
Kontaan naa ci yow de. Naa la.
Fay naa la.
Borom sañ say loo sañ sawul baaxul.
Waaw, mais gis nga dañuy bëggee rek.
Di la laaj tey na nga gisee soirée El Hadj Keita bi muy sargal doomu Medina muy Diène Kaïré.
Waaw, sunu mbër daan moo tax ñun ñëpp bëggee, gisoo Medina gépp génn ci biti mi ngi fees del. Waaw, nii la rek bëggee.
Kontaan naa ci yow de. Loo feccul baaxul.
Ah, loolu nga wax.
Loo sañsewul baaxul.
Waaye Lac de Guiers daa génnee fecc bu bees.
Lan la génnee?
Li mu génnee nii di yéeg, Lac de Guiers moo ko yor.
Borom sañsey. Sañ-sañi bi dem jeey.
Tuddee naa la ko.
Yow yaay Awa Ndiaye. Kontaan naa ci yow.
Ay pulay jàmbaar, ay pulay jàmbaar. Zine la yow la bakk naa la ji naa la doomi garmi day ñame jam jam ndey faama yaayu maasu ndey faama. Waa tey loo nar?
Sa yaram dafa tàng, sa yaram dafa tàng.
Tey ma kontaan naa ñëw ci Saraba fekk la fi ak boy bu ndaw bi. Ñun daal amuñu lu dul Medina, ma ñëw fekk la fi nga ñëw di jàppale boy bu ndaw bi. Noo ko gisee ak sargal Diène Kaïré bi tey fii ci Saraba?
Waaw, avant tout balaa ñuy dem ci booy bu ndaw bi, damay nuyoo ba pare. Mooy nuyu waa Medina, di nuyu ki waral bis bi tey muy Diène Kaïré, di suñu mbër. Xam nga, di sargal suñu booy bu ndaw bi muy El Hadj Keita. Xam nga, ñun ñëpp ñu naan booy Medina, juddoo Medina, yaroo Medina. Kon bu waree sargal Diène Kaïré, dañuy ñëw ci bis bi, ñëw dooleel ko. Su ko defee nag, moom xale bu ndaw la, demagul fenn, day door rek, nañ ko jàppale rek mu jëm ci kanam.
Mais avant loolu dama lay nuyu yow sama jigéen bu baax bi, Marème mu ñaawul bi. Sañse boo wax ci man ci yow la fekk baax, macha Allah.
Yaay borom sañse.
Non, loolu moom yow la.
Loo sañsewul baax.
Waaw, mais tey suñu teewaay ci soirée bi lenn la rek, ñëw soutenir suñu mbër doomu Medina bi Diène Kaïré ak El Hadj Keita tamit doomu Medina bi, macha Allah. Gis nañ ne daal soirée bi neex na, ñu ngi koy enjoy, mais yow baa yaa ngi koy yëg?
Maa ngi koy yëg bu baax. Bu baax a baax. Kontaan naa ci yow de. El Hadj, jëlal ma ko li mu sañse. Rakki Umu Xayri. Les trois jumeaux, nuyu naa la.
Ñoo ngi lay fay yow.
Doomu Pikine.
Waaw, gis nga.
Nga bëgg El Hadj ba mu jeex.
Waaw, laajal.
Ñu lay laaj nan nga gisee tey sargal Diène Kaïré bi fii ci Saraba ak boy bu ndaw bi El Hadj Keita.
Sargal Diène Kaïré moom neex na trop sax. El Hadj moom xam nga moom dafa baax, moo tax su xewlee ñëpp koy fekk si. Yaa ma gën a xam.
Baax rek a am solo.
Waaw, dafa baax ne moo tax gis nga soirée bi dafa fees dellu sax, yaa ma gën a xam.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin waay.
Kontaan naa ci.
Moo la gën a kontaan yow.
Mara, nuyu naa la.
Wax fay naa la Marème.
Ngeen ñëw tey fii ci Saraba sargal Diène Kaïré. Noo gisee Saraba tey?
Waaw, affaire Médina la rek. Parce que tey Diène Kaïré ak El Hadj Keita yëpp ay doomu Médina lañ. Te ñun Médina rek lañ am. Lu ñu woo si Médina.
Moo taxit yaa ngi koy kii.
Moo taxit dañ koy toj xoolal.
Waaw waaw.
Marème, nuyu nañ la, yaa baax Marème, kenn yow. Amal jàmm.
Tey ma kontaan lool ñëw ci Saraba fekk la fi El Hadj booy doomu Medina ba pare di sargal doomu Medina. Noo gisee tey Saraba bi fii?
Waaw, Saraba yi nii rek dañuy génn pour bégal suñuy xol, kaf foo ree rek. Moom lañ am quoi, sàccuñu, tuxuñu.
Ba mu jaral leen ngeen def nii, ngeen sañse lu jekk.
Waaw, yaa ma gën a xam moom El Hadj moo ñu ko
Fecc lu ne loo feccul baax. Kontaan naa ci yow.
Gërëm bég si yow.
Ay saw, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Ali, kontaan naa ci yow.
Waaw, loolu nga gis.
Amoo leen lu dul Medina.
Waaw, loolu dafa leer.
Yàlla jàmm yàgg.
Amiin waay.
Loo leen feccul baax.
Kenn du El Hadj.
Ngeen bàyyi sama.
Nuyu naa la.
Fay naa la, lépp jàmm. Fay naa la, yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm.
Tawfeex.
Noo gisee tey Sara El Hadj Keita bi ak sargal Diène Kaïré fii ci Saraba?
Waaw, El Hadj, waaw, ndaw Medina la rek, yaa ma gën a xam, xam na ma la wax. Te tey dafa fas yéene bégal ndaw Medina, xam na ma la wax. Te tey booy Medina, waaw, bu wootee dañ ko war a mën a fekk si daal.
Lan ngay wax El Hadj Keita tey?
Ah?
Lan ngay wax El Hadj tey?
Waaw, El Hadj di ko ñaanal rek mu yàgg fi loolu daan nag wér. Waaw, moo xam lu mu bëgg si xolam, suñu borom may ko ko. Waaw, yaa ma gën a xam. Ba muy wóoyale si kanam daal, yaa ma gën a xam.
Day am jàmm sax ndax daa baax.
Waaw, noonu la fa demee nag, xol be.
Jàmm rek lay am.
Waaw, booy Medina la.
Kontaan naa ci yow.
Bëgg si yow tamit.
Waaw, ak El Hadj Keita rek, fu mu yëngoo ñu jóg.
Muy doomu Medina ñëw tey di sargal doomu Medina, nan nga gisee tey Saraba ak sargal Diène Kaïré?
Ah, kontaan ci moom rek, kontaan ci ñu mbër. Barki Rasulullah. Billaay wallaay, Diène moom ca kaw ca kanam.
Maa li nga sañ sa xew.
Ah, déggal yow.
Moom it sa nga fecc lan la?
Moo gisee Bamba rek sama xel dal.
Wàññeeku, wàññil waay.
Non, maa ngi may leen loolu.
Def leen
Fii El Hadj Keita moo fi ne, waa Medina kese.
Amul leneen. Nga gisee booy bu ndaw bi fii ci Saraba muy sargal doomu Medina muy Diène Kaïré?
Waaw, moom yàgg na def ak ñun nii. Barki Serigne Saliou. Fu mu ñu fekk def ak ñun nii, Diène moom amuñu leneen luñ ko mën a fayee. Lii rek lañ ko mën a def, xolam féex.
Daa baax moom.
Barki Serigne Saliou.
Te baax rek am solo.
Waaw, fii moom esaay mooy loolu, ñëpp kontaan nañ. Billaay.
Su meloon meneen gisu gis kenn.
Déedéet, El Hadj baax, xolam yaatu. Barki Serigne.
Yàlla sa jàmm yàgg. Soo sañsewul baax.
DK TV mooy Dakar TV people.